Non, kulunaa yi ñoo bon. Barke alxuraan, kulunaa yi ñoo, kulunaa baaxul ci société. Man daal kulunaa nan leen, man daal laa ilaaha illallah. Ay waay kulunaa, ngir yàlla suñ projet bi bàyyi leen ko. Suñ projet bi day aboutir de. Suñ projet bi mënoo leen ci 20 dërëm. Jël leen di nit di filmer, dee leen kàcc, dee leen fen, dee leen jéem a corrompre. Du tere xolal day jàll incha allah, parce que nag booy yu xeere ñoo yor réew mi, ñoo xamante ni ci jub jubal jub jubal jubbanti képp lañ ko teg. Kii ma taf ni nag mooy sëñ Xaadim Bamba Fall, moom moo yor bawos bi, mooy ñi nga xamante ne dana war a dem Espagne wetti ji fruit dellu si. Xam nga li au temps de Abdou Diouf xaw ba Macky Sall daan na am, mais ñoom dañ ko daan defee mooy da ngay indi, dañ lay woo laaj la benn 2 millions, 3 millions, 4 millions, ah jàllale sa dossier ndànk ci suuf, encaissé seen xaalis daal di wéyale, nga dem def li ngay def dellu si wala nga toogaat. Ñoom noonu lañ ko daan defee. Mais ñii bi ñu ñëwee dañ koo teg sur la table, parce que le président Ousmane Sonko dafa amoon lu ma waxoon, nee na li ñëpp bokk na ci ñëpp jot, laajuñu ci kenn fukki dërëm, teg ko sur la table, booy yi dem ñi ci seen wërsëg nekk incha allahu rabbi dinañ dem. Léegi nag comme loolu gis nañ ko yëf yi réussir, Sénégal yëpp ngi ciy wax, ñu ne xaaral ñu jéem a salteel, jéem a corrompre benn booy, bu ko defee ñu ne xolal kii lan jox 25 millions, bu ko defee te loolu bu jàlloon xam nga nu ñuy def, dañuy créé waat yeneen i nit, kii naan man joxoon naa ko nangam, kii naan man joxoon naa ko nangam, ñuy fen. Léegi nag ñu jël 25 millions ni dañ koy proposé sëñ Xaadim Bamba Fall, yow yaay sama nijaay ji, pour corrompre ko, pour mu am dossier yum jàllale. Ay waay xamoo leen fi ngeen dal de, ci ndonga daara bi ngeen dal, waaye ku xeere ngeen dal, koo xamante ni wóor na yàlla bu ngeen ko xamoon du ngeen jaar, du ngeen jéem a jaar ci moom, parce que moom daray privilège ñoru ko, nguuru ñoru ko. Ndax projet bi ku ci xalaat ne ca dee, billaahi wallaahi wataalaahi doo tala nguur, boo ko defee du la jig ak koo mën a doon, parce que dafa nit ñi dañoo joxe seen bakkan ngir li taxaw. Léegi nag yéen kulu naa yéen nee ngeen moom ak nu ngeen manti def ba yëf yi du réussir rek di ngeen ko def, da ngeen di dem toogi. Seen genre politique boobu dafa xewi, nit ñi defatuñ ko, politique gu sosal nit, yàq nit, ah toroxal nit, loolu jeex na, c'est fini. Xam nga lan moo fi am? Jub jubal jubbanti. Xaadim Bamba Fall 25 millions, ay kër, ay oto, ay lu ne, amul proposition buñ ko defut ngir lan rek saboote yëf yi du jàll. Bii ngeen dal moom, bunt bii ngeen fëgg baaxul, xanaa beneen ndax xëy na te yaakaaruma ko sax nag, ndax gono yu juba yor réew yu xeere yu woo koŋ, fi ngeen dal baaxul de, war yàlla fi ngeen dal baaxul. Genre politique bi xewwi na, li ni politique moo fi ne fii, dootoo leen fi falu, mu neex leen mu naqari leen, sénégalais yee leen wàccu, ñoo leen suur, ñoo dañoo bëggatul dara ci yéen, bëggatuñ leen sax gis ci dessin, waxantuma laa nag ah waaye déedéet doo ngeen yam. Xam nga la moo fi ne, vous suivez le mouvement ou bien vous disparaissez. Lii fi am, lem leen seen génn ba mu ron ngeen toog ci tabañu. Ay waay kul nay bàyyi leen ñun waa Pastef. Ah ndox dëgg yàlla na nguur nga li ngay nguur ba pare, lekk li ngay lekk ba pare, ñi ñëw di defar nga ni da ngay salteel. Ah yéen ñi nag ñàkk jom la, du leneen.